Il faut ñu xam ko, loolu du Jomaay ay wor, ay bëgg nguur, ay nëbbutu, ay non, non, du loolu. Léegi nag li am mooy maanaam coo ñàkk Sonko dañu fee bàyyi woon ñun ñëpp. Ne Jomaay moom la wóolu. Képp ku fiy wax rek ba Sonkoy tànn candidat, gisoon na la Jomaay la tànn. Te Sonko la ma waxoon El Malick, boo gisee ma fonk la, Sonko laa xam ne du cuune, du dof. Bu la mënee tekki wetam rek, xam naa ne nit nga. Loolu laay waxaat ci Jomaay. Léegi nag bu Jomaay ak Sonko amee benn ñol-ñol, patriote yi ñoo war a am comportement bi wan Jomaay ne ko nelawal, bu la Sonko bëggoon a bàyyi duñ ci ànd noonu.
Waaw.
Comprendre? Waaye buñ bëggee rek ne bu Sonko bàyyee nu bàyyi rek, loolu faxas mu wadd kon da caa taxutoon.
Waaw, loolu.
Te Yàlla daa wax waxtasimu bi hablillahi jamian wala.
Voilà, kii mooy Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen li mu wax? Est-ce que dégg ngeen li mu wax? Man nag dama leen di prévenir, wax man fi ma xalaate, ngeen jàpp fi ngeen xalaate. Histoire attewaat ñu man ak yéen. Dégg nga li mu wax yépp? Nee na bu ñuy wax patriote, Jomaay mooy patriote dëgg. Bu ñuy wax bëgg Sonko, Jomaay kenn gënu koo bëgg Sonko. Yedd na leen nag ñoom, wax leen ne bu ñu tàggalikoo nañuy bokk comme nañu daan bokke di ànd, muy lu baax, muy luy dëgg. Ndax ànd bu ko dëgg lalee, am nañu ba noppi du ko tàggale. Loolu dëgg la ju wér péng. Waaye nag mu am point bu am solo boo xam ne dama ko jukki ci waxi Cheikh Bara, mooy bu Ousmane tànnee, xam naa ne Ousmane du cuune, ku mu tànn kooku ku baax la. Su ma la jàppee tànn tànneefu Ousmane a tax ma jàpp la. Du dëgg, Ousmane nit la. Léegi yéen dama leen di laaj, Ousmane tànnul woon Khalifa Sall, jàpp ngeen ko? Ba ko Ousmane tànnee, ba ko Ousmane bàyyee, ngeen bàyyi ko, Khalifa nu mel? Ousmane tànnul woon Barthélémy Dias, ba ko Ousmane jàppee ngeen jàpp ko, nu ko Bart def? Ba ko Bart defee, da ngeen continuer jàpp Bart, da ngeen ne Bart nelawal, wala da ngeen bàyyi Bart? Du dëgg. Ousmane moo tànn Jomaay, ñun ñëpp ñu topp Jomaay. Lii leen Cheikh Bara wax, bés bu ngeen ko defee mooy wayadil Ousmane. Xam nga Ousmane dafa fonk njabootam ba loo ca laal mu yëg ko. Yéen tamit njaboot gi ngeen fonk Ousmane ba lu mu leen laal ngeen yëg ko, luñ ku ko laal ngeen yëg ko. Barke alxuraanal karim, gis nga Cheikh Bara Ndiaye mii, réew mi dafa am nu mu baaxoo. Réew mi dafa am nu mu baaxoo. Damay làkk olof laay làkk nag. Réew mi dafa am nu mu baaxoo. Xam nga réew mi nu mu baaxoo? Yaa yor njariñ, ñëpp daw ñëw ci yow. Njariñ lookul boo ko séddalee ba pare, ñu dem ba àdduna lëj, ñaari yoonay taxaw: yoonal njariñ ak yoonal bàyyi njariñ. Te Cheikh Bara mii, bés bu Ousmane demee assemblée, àdduna bi lëj, ngeen def li mu wax, mooy Ousmane Jomaay dem ba commencé dugal dara, parce que ñoom taxawuñ ci li Jomaay dugal. Parce que fii coow li lu mu bari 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 bari, dafa am lu xew. Li xew xam nga lan la? Du Ousmane a bàyyi Jomaay, du Jomaay a bàyyi Ousmane, waaye Jomaay daa dugal ñoo xam ne dañoo bañ Ousmane. Loolu mooy wax ji. Wax ji lu mu bari bari bari, Jomaay a dugal ñu bokkul, Jomaay a bëgg a ànd ak ñu bëggutoon xaritam. Foofu la coow li nekk, foofu dong la coow li nekk, coow li nekkul feneen. Kon Jomaay bu bëggee Pastef ba doon fanaan Pastef, bëgg siège ba, ba loo heure bu nekk siège ba la daan nekk, Jomaay tuddatul siège ba. Coloré siège ba moom Jomaay wanatuñu ko, waxatu ko, àndatul ak waa siège ba. Dafa am yeneen xarit yu bokk yu bëggutoon siège ba. Loolu mooy wax ji. Donc Cheikh Bara nag nee na su Ousmane bàyyee Jomaay, da ngeen war a ne Jomaay nelawal, bu la Ousmane naree bàyyi sax duñ ci ànd. Loolu mooy ñàkkal doole Ousmane, bàyyi nangam. Donc àdduna bii, Cheikh Bara bu demoon ba li Jomaay bëgg def mu def ko, ngeen ànd ceeg Jomaay ba Ousmane dellu ca assemblée, Cheikh Bara Ndiaye ñiy njëkk a bàyyi Ousmane topp Jomaay ci lay bokk. Lu leer la leen wax. Kon dafa am wax joo xam ne waxi toppale la. Gis nga Ousmane, doole ji ngeen ko jox ba kenn mënu koo yab, parce que problème bi yëpp mooy ki war a dugal yab, kooku mooy problème. Kooku bu dugalul yab rek, du ñu am problème ak Jomaay, du ñu am problème ak Ousmane, doo am problème ak kenn, patriote du ñu am problème ak kenn. Waaye képp ku ko fi mës a fontoo, su fekkee da ngeen ko jàppee ne Ousmane jàppoon na ko ba pare, nañu néewal doole Ousmane, wala nañu ne Ousmane jooyam yi amul njëriñ, su boobaa ñu ngi leen di nas puso caaxaan. Ousmane ku mu ba li lay tax a dëpp mooy ña taxoon mu bëgg la, ñooñu buñ la bàyyee nga dëppaat, nga réglé waat ci yoon bi.
Waaye képp ku ci jaay Ousmane affaire ci li mu la teg, parce que Ousmane jàppantewul ci ay caaxaan, Ousmane jàppantewul ci ay intérêt boppam, Ousmane dafa jàppante ci intérêt askan wi. Kon askan woowu saay boo dugalee loo xam ne neexut askan wi ba Ousmane wax, parce que problème a fi ne, du waxantu. Kon bu Ousmane waxee, su ngeen ko jàppalewul ci li muy wax, li mu bëgg a régler ci réew mi, régler leen ko yéen, du sotti. Kon Cheikh Bara Ndiaye mii, bu leen nee Ousmane ku mu bàyyi, nee leen ko nelawal, Ousmane bàyyi la taxul ñu bala. Barke alxuraan al karim, mu ngi leen di dugalal caaxaan, mi ngi leen di dugalal caaxaan. Cheikh Bara li ko war xam nga mooy lan? Taxaw ne Jomaay, ñi nga joxante loxo musuñoo bëgg réew mi, buñ bëggoon réew mi du ngeen ci jot, musuñu leen a bëgg, buñ leen bëggoon démb la ñuy ànd ak yéen, tey doog a ñëw, buñ bëggoon réew mi duñu rey seeni njoñ. Kon Jomaay dafa war a calculer ñi ñu rey ci réew mi te delluwaat bàyyi ñi nga xam ne musuñu koo bëgg. Waxuma mu bàyyi leen ci réew mi noonu, déedéet. Ku ci def àtte ko, ku bëggul woon li nga bëgg teg ko ne leen ne ko xaaral ñu yàq jox la nga lekk, point. Lii mooy yoon bi. Après lay ko fi naan waaw patriote yi ñoo war a defee nii, ñoo war a fi ngeen taxaw foofoo baax. Yéen patriote yi, yéen lay waxal, fi ngeen taxaw foofu moo baax. Cheikh Bara Ndiaye tey boo commencé woon wànq ci kaw Ousmane, Ousmane bala kenn du la topp ndax leneen, déedéet, kenn du gëmm parce que dañ la jàppoon may wax ngay dem indi ji ay saaru laa taqraba nanga lu kenn xamut. Gis nga saaru tappale yooyu ngeen di indi, jël leen ko ngeen teg ko ci suuf. Saar yooyu yëpp daa am lu ko gën. Yàlla nee na ci saaru wor moom nga war a indi ak saaru lan sàmm kóllëre ak lii tax nga sàmm kóllëre, loolu nga war a indi. Lu dul nga wari kóllëre ñuy kaas ci kaw kóllëre gi nga taxaw di ko lay ba pare di indi ay saar, loolu yëfi tappale la. Te Cheikh Bara Ndiaye mii bés bo Ousmane bu leen waxee li mu leen di wax ba ngeen dooleel Jomaay naxasal ay jooyu Ousmane, barke alxuraanal karim, bu Cheikh Bara Ndiaye bu Ousmane taxawee assemblée desewu ko lu dul ay nit, Cheikh Bara ci ñuy njëkk a war Ousmane dem ci Jomaay ci lay bokk. Lu leer la leen wax, amuñu kóllëre, ñoom ñëpp dañu jàppee àdduna échelle. Ko am seen njëriñ ñu topp la, ko amul seen njëriñ ñu topp la. Yar bi ngeen yor nag muy yar boo xam ne képp koo xam ne Ousmane jàpp na la nga bëgg ko woon jikkoy wor ngeen wàcc ko, kooku dootul jarati dërëm, ngeen gën a dooleel Ousmane. Loolu mooy dëgg. Jomaay bu waree Ousmane ne leen ko fi ñuq comme yàq bu naqari. Cheikh Bara bu waree Ousmane ne leen ko fi ñuq comme yàq bu naqari. Su ngeen bëggee bëgg ñëpp dañ leen di def ay naafiq yéen ñëpp. Nit da ngay am féete, Yàlla dafa féete ci way ñu baax ñi te moo sàkk ñëpp. Féete leen ci dëgg, féete leen ci dëgg. Jomaay bu deful dëgg nañ ko ne defoo dëgg, Ousmane bu deful dëgg nañ ko ne defoo dëgg. Te booboog léegi nag Ousmane dafa taxaw ci kaw dëgg. Kon Jomaay moo nekk ci ay caaxaan, na retourné ci kaw dëgg. Dëgg nag li ko lal lenn dong la, ña ngi ko àndaloon démb continuer ànd ak ñoom. Soo nekkee soo nee yow si dëgg nga taxaw, ay nit taxaw ci réew mi coow bari, c'est parce que dafa am ñu taxaw ci kaw dëgg. Ñooñu nag boo ñëwee ba yorum réew nga ne damay boole ñu amul dëgg, ñi bëggul dëgg ak ñi am dëgg, su boobaa problème day am. Kon su problème amee, yow mi boole ña nekkul ci kaw dëgg te bëgguñu woon dëgg, yow yaay le seul problème. Le seul problème de ce qui se passe, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ngeen wax ko, ngeen ñàkk ko wax, mooy seul problème bi. Loolu la Ousmane di kaas. Ousmane newu ko forcel nit ñi ci lu dul dëgg, Ousmane newu ko wañal seen loxo ci ñu dul dëgg, mais daf ko ne nañu ànd gouverner ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal projet bi te nañ def lii dëgg. Lii la ko Ousmane wax. Kon Cheikh Bara ku ko bëgg a lay, ku bëgg a am looy wax, taxawal nga duut baaraam Jomaay mi nga xam ne moo jël kulunaay indi dugal biir Pastef, ñu di ko xañ lépp ba pare tëj buntoom digganteem ak Ousmane. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom la nit ñi war a waxal. Amul patriote yi loo leen war a wax, patriote yi kenn dong la ñuy topp muy Seydina Ousmane. Yéen nag bu fekkee dafa am beneen puso boo leen yor bëgg koo nas, bëgg ko jaarale ci kaw deru Ousmane, dootul jàll. Pour mu leer, man Cheikh Bara loolu laa am lu ma lay wax. Te nga nekk nit nag, jàng alxuraan taxul ngeen gën ñoo yeewu, mën a toog ci télé yi taxul ngeen gën ñoo am fit, taxul ngeen gën ñoo wow bët. Def leen seen ñàkk jom, ñun ñu leen di wax dëgg. Voilà. Bu fekkee ne nag assemblée gële da ngeen falu ci turu Ousmane di am leneen loo leen di waaj, ñu ngi leen di xaar. Képp ku Ousmane ba dinañ la bax. Waaw, na leer. Képp ku fi ba Ousmane ba mu bala dinañ la ba, parce que Ousmane bàyyiwul kenn ci ay caaxaan. Wax na leen li mu leen di wax mu leer. Nee na leen yéen ñëpp dama leen jàppee comme sama bopp. Su ngeen ko jàppee comme boppam, waru leen fee dugal luy tax muy mer ba ñun ñuy mer. Te suñ meree dinañ leen won suñu mer, suñu doole. Kooku moom na leer. Amul ay bu leen Ousmane jàppee ak ay laa taqraba jinna ak laa taqraba jox yooyu yéen la. La ci Yàlla wax bu ngeen ko gëmee jarul jukki ji alxuraanam. Mokkal nañ ko ñun ñëpp. Sëñ Touba jaar na fi wax ko, musul war ay ñoñam. Yéen ngeen nekk fi nekk ay workat kese di jàppale ay workat. Fii caaxaani wor moo fi jeex. Réew mi tarixay wor dafa jeex tàkk. Kon Cheikh Bara génnal ci li nga nekk. Sa njàngat bii nga def njàngatu saay-saay la, njàngatu wëyu la, njàngatu bandi la, njàngatu kuy lali pexe la. Ñun dégluwuñ la de, nañ la ko wax mu leer nag. Patriote nag laa waxal. Dooley Ousmane mooy Képp ku mu bëgg jàppe ko comme boppam, daa jàpp ne moom ku baax la te ñëpp a war a baax. Kon képp ku mu jàpp ba kooku di ko jaay affaire, yaa xam daraja boo mën a am ci réew mi, nañ la banni la Ousmane bawe te wax ak yow ni Ousmane di wax ak yow. Duñ la jox worma, duñ la wormaal, duñ la def dara. Nañ la ko wax, nañ la ko duut ba nga dellu si waat. Waaye ay Ousmane bàyyi na, su ngeen bàyyee nangam nangam, dañ lay baax. Yow nag Cheikh Bara, boo weddee ne yow, boo defee ne yow sa wax dugg na sunu yuur yi, na nga jaay Ousmane ay affaire biir assemblée ba mu bala nga xool ba mu génn wax ñu ko. Xanaa mu bañ ñu koo wax. Te léegi sax ñun xaaratuñ Ousmane wax ñu, ñun dañuy xool ni ngeen di doxale. Su àndut ak li nga xam ne moom la ñu Ousmane woowee, ñun dinañ leen duut baaraam yéen ñëpp. El Malick Go, Bassirou Diomaye yoo, Cheikh Bara woo, yéen ñi nekk biir assemblée yëpp, dafa am lu leen tax a ñëw assemblée. Yéen a ngi fi nekk nag yor seen jeeg yi di ànd ak ñoom, te ay jeeg lañ fi tëj kaso, ay jeeg a fi ñàkk seeni doom. Dégg ngeen li ma leen wax? Taxaw leen ci kaw dëgg te ngeen bàyyi seen caaxaan yi di jéem a décortiquer décortiquer caaxaan. Ci ku fi jaay Ousmane yëfi reewande, di ko fi jaay ay affaire wor, dañ lay bax, parce que ñun dañoo sonn ci ay wor, dañoo sonn ci ay wor. Waaw, du ñu yërëm kenn nag pour mu leer. Ça va bien. Kóllëre moom amu fi, kóllëre dëgg rek. Bu ngeen amul kóllëre dëgg, ñun dañu leen di bax. Amul ay layam layam di caaxaan. Dégluwaat leen Cheikh Bara bu baax a baax a baax, ngeen déglu, parce que man damaa bëgg ngeen di décortiquer. Tu veux quoi?
Non, je prends pour Khalif, je te laisse tranquille après.
Il est où, Khalif?
Au boulot.
Au boulot? Mais amène tout, amène le carton.
Non, il faut que je lui mette dans la glacière, monsieur. Comprends? Il gueule là.
Ouais, mais ne le laisse pas ici. Mets-la à la déchetterie là-bas. Mets-la à la poubelle. Mais qu'est-ce que c'est que ça? Regarde-moi ce connard. Non, je vais pas me calmer.
Ils ont quoi, les hommes, aujourd'hui?
Mais il fait chaud. On est énervé là.
Ouais, mais moi aussi je suis énervé. Vous me cassez les couilles.
Mais Tu es énervé.
Voilà.
Ton cul, ouais.
Mon cul, il est là, mon cul. T'es.
Bah, mais t'es avec ton cul là. Comment ça dit?
Oh, mais putain, mais ils ont quoi? Il y a la Oh, oh.
T'as un problème avec les mecs ou quoi? Tu peux te calmer ou quoi?
Oh, oh. T'as pas baisé hier soir, c'est pour ça que tu parles comme ça?
Ah bon? Ah bon? Ça, c'est un gros mot là. Ça, c'est un gros mot mal éduqué. Mal éduqué.
Je sais que je suis mal éduqué.
Du gis ngeen leen, du gis ngeen leen ñu may menacer. Du gis ngeen leen, du gis ngeen leen, du gis ngeen leen, du gis ngeen leen, du gis ngeen leen.
Je t'aime.
Du gis ngeen leen. Man tamit ku wax lii bàyyi la ca des. Man, je suis menacé de partout. Man itam, je suis menacé de partout. Kenn xamul lii lan la rek. Yàlla na leen sama àq topp. Xoola per la neer kontaan na moom, tant que ñu ngi may banque ci gat moom xol bi day sedd. Léegi ñu dégluwaat Cheikh Bara bu baax, ngeen déglu li tax ma jàpp, parce que yéen da ngeen di bàyyi lu am solo, topp lu ñàkk fayda, ñu duut leen piqûre bi, piqûre bi di daw ci seen veine yi ba ngeen xëy na yalax. Léegi nañ dégluwaat Cheikh Bara fii.
Table na topp Sonko ci ñu àtte dossier yi, te xam naa ne néewut néewut nekkuma ci nag. Te foofu jataayu dialogue la woon boo xam ne liñ mën a wax mooy woote jàmm ak lu fédéré Sénégalais. Jataay bi loolu la laajoon. Waaye Jomaay ci boppam bi mu nee man jotewuma ak Ousmane Sonko dara, bi mu nee bërëb jóge foofu, kër Sonko la dem.
Xaaral.
Est-ce que tu as une pompe pour le vélo, s'il te plaît?
Non, il faut demander à tonton, comment il s'appelle?
Moussa.
Moussa.
Il habite au combien, s'il te plaît?
Au 32.
Ok, merci.
De rien. Voilà.
Table na topp Sonko ci ñu àtte dossier yi, te xam naa ne néewut.
Cheikh Bara laa leen di indil ba léegi de, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara dafa wax loo xam ne bàyyiwu leen ci xel. Te Cheikh Bara nag, bu leen fàtte ne ku nit ñi déglu la, ku am solo ci affaire yi, ku yeewu la nag, ndongo daara la. Man ndongo daara yi dama leen soxla woon ci réew mi, waaye ndongo daara moo gën a kàccoor ci li Yàlla di bind. Ndongo daara dañoo am xel te xam li ñuy nas, niñ koy nase. Dañoo yeewu ci àdduna, luñ bëgg xam nañ niñ koy nase, xam nañ moment bi, xam nañ waxtu wa, xam nañ ni ñuy def ba muy dugg ci deretu nit ñi. Kon taalibe yi dama leen soxla, mais dama leen di contrôler de près comme du lait sur le feu. Na leer. Voilà. Léegi nañ déglu bu baax Cheikh Bara Ndiaye. Dama bëgg nag ngeen bàyyi xel ci li muy wax, ngeen di ko déglu bu baax, parce que ku yeewu la. Kàccoor la, mais ku yeewu la, jikkoy kàccoor la yor nag. Voilà, nañ ko déglu.
Table na topp Sonko ci ñu àtte dossier yi, te xam naa ne néewut néewut nekkuma ci nag. Te foofu jataayu dialogue la woon boo xam ne liñ mën a wax mooy woote jàmm ak lu fédéré Sénégalais. Jataay bi loolu la laajoon. Waaye Jomaay ci boppam bi mu nee man jotewuma ak Ousmane Sonko dara, bi mu nee bërëb jóge foofu, kër Sonko la dem. Parce que jour boobu en minuit moo.
Xam nga bu Cheikh Bara nee Jomaay nee na jotewuma ak Sonko dara.
Xam nga loolu waxi kàccoor la, parce que ñoom ci seen wax, boo leen dégloo ba dégluwaat, day mel ni Sonko dafa xelam da koo réer, day xëy di wax rek ci ngelaw li sans dara. Te kooku ñun xamewuñ ko Ousmane. Ousmane du koy waxantu. Jóg gunge Ousmane. Cheikh Bara, yow ñun waruñoo toog ba Jomaay toog ba tey naan mi ngi gunge Ousmane. Loolu dafa war a nekk aaday Jomaay bu fekkee gor la. Loolu dafa war a nekk aadaam. Loolu nekkul loo xam ne mën na réparer dara. Loolu lu war a dëkk la, lu war a sax dàkk la, lu war a sax dàkk la. Parce que tey bu ñëpp xamee Jomaay ba naan Jomaay, Yàlla kenn tax Yàlla da koo jaarale ci Ousmane, Ousmane di ko promener ba ñëpp xam Jomaay. Kon Jomaay bu toogee ci seesu buur na ko gërëmee coy. Kuy coy? Ousmane. Kon Jomaay warut a toog ba ñu naan am na problème ak amul problème, wala Jomaay naan maak Ousmane amuñu problème. Kàddu googu kàddu la goo xam ne warut a génn ci gémmiñu Jomaay, ci kaw Jomaay bañ a def luy am problème digganteem ak Ousmane. Lii mooy wax ji. Kon ñëw fii di ko lay du lu layable, mënu leen a lay loolu.
Kon
Réew mi Ousmane def ko buuru réew mi, Jomaay di seetaan li ko naqari woon démb di continuer ba léegi, ba Ousmane di bind ay lettres di wax ak justice, te justice bi nangul àtte mbiri Ousmane. Lan moo lalu ci ginnaaw pour ñu seetal ko? Bu dee Ousmane waxul ne na justice bi nañ def li ma neex, déedéet, dafa ne nañu àtte jox teg dëgg fi dëgg féete. Loolu la wax. Dama bëgg mu leer, lii la Ousmane wax. Kon waxu leen dañoo xuloo, waxul leneen ba ngeen ñëw di arranger naan waaw yëkkati wuñ Jomaay fële, yëkkati Ousmane fële, ñu ñëw pour jubóog nangam nangam. Loolu waxi tappale la. Cheikh Bara, loolu boo ko waxee am na yow leneen loo bëgg lu bokkut ak li Ousmane di wax. Ñun nag dofuñu, xam nañ leen yéen ñëpp, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nañ dañoo am jikkoy wor, xam niñ koy roofe, xam niñ koy defee. Buñ defee mu yàqu, am na nuñ koy réparé waate, xoolaat beneen yoon bu ñuy dugal. Mais yéen ñëpp laa leen di wax, yéen ñi nga xam ne Ousmane a leen fal, lépp fii la, du ay nettali, du am mbind, du luñ ñu wax, du leneen lu ñu fekke la ñun ñëpp. Bu ngeen caaxaanee ba nekk ci ay caaxaan ba Ousmane baleen ci caaxaan yi ngeen nekk, ku mu ci bàyyi ñun dinañ la bàyyi, ala budda dinañ la bax. Kooku moom kenn amul garab bi, te dinañ la yàq lu bon loo dégg ñun la, pour mu leer. Parce que nag suñu alal lañ jël jox leen ba yóbbu leen ci nguur. Tooguñu di wax rek de, dañoo wax boole kook alal ak deret. Deret jooju leen fal nag, su ngeen ko rusul ba def naka sudul noonu, ñun ñu dal seen kaw. Parce que boobu ak léegi Ousmane ay tudd moor yi, Ousmane ay tudd blessé yi, Ousmane ay tudd ñiy gaañu. Est-ce que yéen ñi gaañu Ousmane rek lañ gaañu loon? Yéen a ciy tedd, loolu la wax. Yéen bu ñuy yàq Ousmane musiba fu ngeen ne, génn leen ngeen wax. Lu tax du ngeen wax? Li Ousmane di laaj ci justice daf leen warut, moom rek daf ci wéet. Su bindee yéen bind leen. Ousmane su bindee justice yéen lu leen teree bind? Cheikh Bara munoo bind waaye am nga ñu la mën a bindal. Waaye yoo bi katt na sama xoona. Waaye yow da ngay seet lii. Waaye yow kii ñëf na sama xoona. Waaye yow man damaa bari dara ba nga ñëw topp ma nii bëgg maa war na nii. Waaye yow. Waaye yow kii ñëf na sama xoon kat. Man ndekete li may wax yëpp moom ngay muucu deret ju ndaw ji. Yow man damaa yor dara. Doo amee xaj. Yow katt nga sama xoon bi. Way yow. Yow katt nga sama xoon bi. Way yow. Ku fi ree rek ma bloqué la.
Jomaay toog mu may booleeg Sonko.
Léegi nag dafa am benn lien bu ma leen di defal. Li tax ma ne leen dañu am benn direction boo xamante ni dañ ci war a bàyyi xel. Dañ ci war a bàyyi xel. Dafa am benn direction boo xam ne dañ ci war a bàyyi xel. Foofu laa leen di dànkaafu parce que yéen baaxoo ngeen nag benn mbir. Jiji waxoon nañu ko. Jiji waxoon nañu ko. Jiji waxoon nañu ko. Te bu ma koy wax dama ciy wéet, du ngeen ma ci jàppale. Du ci toog ngeen xalaat, du ci partagé ma, du ci jàllale message bi ba ñëpp mën koo jot, bàyyi ci xel, préparé ñooñu, indexé ñooñu baaraam. Léegi dafa am lu ma leen di indi, nañ ko déglu bu baax. Saalum Saalum defe naa yaa ngi fi, yow yaa ngi dagg bu baax. Defe naa yow li may wax parfois amal na la solo trop. Xaaral xaaral ma am fu ma njëkkee ba pare. Ba tey rek damay ñëw ci li nga xam ne damaa bëgg ñun ñëpp ñu di ci bàyyi xel, parce que ñun ñëpp njëriñ ñu fi bàyyi, njëriñ moo ñu fi bàyyi. Te suñu njëriñ lii dafa am nuñ koy sàmme ba yegg ca, mooy dafa am ñu ñu war a dogaale. Léegi déglu leen li tax ma defal leen Cheikh Bara bi, indil leen ko, wax leen ne am na lu ñuy préparé, am na lu ñu bëgg, te suñ fa yeggee ñoom rek ñoo ñu mën a néewal doole si kaw ñu bañ a yeewu. Déglu leen kii bu baax.
Ko bul dem atte ji ñu rey nit yi. Diomaye musu ko def.
Diomaye musul wax ni justice bi maa ko teree dem atte nit yi. Loolu ci justice bi la des. Loolu du Diomaye. Diomaye wax na lu leer nañ, nee na justice bii du ma ci dugal sama loxo tey, du ma ci dugal sama loxo suba, du ma ci dugal sama loxo ginnaaw suba. Li Sonko bëgg moom Diomaye du ko def, mooy mu téye justice bi di ko accaparer comme ni ko Macky Sall doon def ak Ablaye Wade, mu ci régler ay comptam di ko ci gérer. Diomaye moo lànk, nee na ko yow Sonko, ni nga ragalee bañ dugg ci justice bi def ci sa loxo, noonu laa ci bañee taqal sama loxo ci justice bi malgré.
Kii di wax ni kan la? Dafa am benn rattachement bu ma leen di defal. Kii di wax ni kan la? Ana Saalum Saalum? Xaar leen, xaar leen ma jëli Saalum Saalum, parce que moom man dama ko soxla bu baax a baax. Saalum Saalum info mi ngi nii. Info, yéegal fii nga toog ci kaw, maag yow fii. Yéegal, yéegal ba pare. Bu ma la defal. Kii di wax nii mooy Mollah Morgun. Dégg ngeen li mu wax? Nee na Ousmane Sonko dafa bëgg Diomaye téye justice bi comme ni Ablaye Wade doon def, di ci régler ay fins personnel am. Est-ce que loolu la Ousmane wax? Xam nga ñun ñëpp xam na ne Ousmane waxul loolu. Léegi benn Mollah Morgun bi mooy wax, ma indil leen beneen Mollah Morgun, ma doog leen a wax li ma leen bëgg a wax. Kooku benn Mollah Morgun bi mooy wax, ma indil leen beneen Mollah Morgun biy waxaat. Dama bëgg ñu yeewu. Kii mooy Mollah Morgun.
Bu desoon ci moom.
Deuxième Mollah Morgun bi.
Non, réew mi toll na ci beneen niveau, mais Diomaye tey moom da ko respecté. Diomaye moo xaw a yeexal mbir yi. Lu Sonko yëkkati, Diomaye ah noonu nañ ko teg, noonu nañ ci waxtaan, nañ ci xaaral tuuti, defal lii noonu, nañ xool ba Diomaye moom mi ngi ci jub, jubal, jubanti, jubóole na ay am jàmm. Xam nga kii bu kiyee moom ma nga ca calcul yi. Moom Diomaye mi ngi ci calcul, bul kenn mer, xam nga, waaw non, bul kii, bul nangam ak nangam, lépp loolu la. Donc même ci biir waxtaanu Sonko da ngeen ci comprendre ne mi ngi bëgg a expliquer bu doon man kese ci sama coobare bopp, wallaay duñ toll ci niveau bii. Waaye dañoo ànd ak koo xam ne moom bu may bëgg a daw day bëgg a dox, bu ma ne ko nañ def lii dana noo xaaral tuuti, et cetera, et cetera. Diomaye mi ngi ci jàmm ak salaam, masla, nangam ak nangam. Te réew mi kenn du ko réew mi Sénégal ci nu mu juddoo ak nu mu bindoo du réew masla, du réew masla, réew mu rëkk këdd mbëkk la, rëkk këdd mbëkk, gaa yi yaru nga avancé.
Est-ce que dégg ngeen bu baax? Benn Mollah bi mooy décortiquer Ousmane Sonko ak Diomaye, mais toujours day am côté boo xam ne dina takkal Ousmane lu mu waxut. Mais su ñëwee ci Diomaye gis dëgg, war a wax dëgg, du takkal Diomaye de. Moom ci boppam day xam entre daw ak dox ban moo gën, entre réew mi waroon na dépasser fii ak fii ñu toll nii ban moo gën. Yaa ngi dégg? Réew mi réewum këdd mbëkk la, nangam nangam nangam, xam na loolu yëpp. Mais même Mollah bi moo dem di takkal fële Ousmane naan dafa bëgg mu téye justice bi, di ko di ci régler ay fins politique. Xam nga boo nee téye justice di ci régler fin politique, yaa ngi dugg ci gaalu tooñ. Maanaam Mollah def nañu indi na Ousmane Sonko comme ak tooñkat. Tëjal tuuti rek, may ma tuuti rek, dafa am lu may wax, dafa am lu may wax, après ma bàyyi la nga wax. Donc Mollah Morgun, li tax ma indi leen ko tey mooy Cheikh Bara miy wax. Cheikh Bara moom moo toog, Mollah Morgun toog, Cheikh Bara jóge ba Sénégal dem seeti ji Mollah Morgun. Cheikh Thioro Mbacké réerawul ak Cheikh Bara, yéen a may dégg. Kon Cheikh Thioro Mbacké bu taxawee njëkk a xëcc Mollah Morgun comme coalition, Cheikh Bara dem jëli Mollah Morgun comme coalition, ñoom ñëpp gisuñu Ousmane Sonko dox ci loolu. Ñun ñëpp ay waxkati Ousmane lañ. Ñoom nag Ousmane jox na leen ndomb tànk, fexe ba ñoom seen passeport mën a dem fu ne, ñu dem jógi ji, dem di seeti ji ñoo xam ne Ousmane jógagul ba léegi dem seeti ji leen. Maanaam ñu ngi ànd ak nit ki, bëgg nit ki, mais yoruñu jikkoy nit ki. Lan la ñuy préparer ba def seen benn coalition taxaw? Lépp nag histoire dinañu àtte man ak ñoom. Wax ji yëpp nag tey ñu raay ko, suba ñu naxanteeg moom. Le bout portant la ñuy xaar. Léegi bout portant boobu, yéen da ngeen di xaar wala da ngeen leen di teel a dogale fi ñu jëm? Da ngeen leen di teel a dogale fi ñu jëm, parce que dama leen ne gis nga Ousmane yaatu na, jàppe na ñëpp comme boppam, mais ñu bari dañoo yaakaar ne ci kaw jàppe ñëpp comme boppam war nañ ko mën a nax ba yeew ko, dëj ko, def lu ñu neex, ñu li ñu bëgg def ñu def ko. Même seen xarit buy dal ci kaw Ousmane dañuy xaritoog moom. Kon li Diomaye def moom la ay nitam di def ci suuf, mooy lan? Dem.
Xaritoog ñiy dal ci kaw Ousmane, lu ñuy waajal. Dama bëgg ngeen ubbi seen bopp. Su may wax fi ngeen nekk, nekkuma fa, dama dépassé foofu dem bu yàgg. Ubbi leen seen bopp, ngeen xam réew mi nu muy doxee, mboorum réew mi lan la. Te lépp nag lu ngeen ci seetaan mu jàll rek, seen kaw la jëm. Kon préparé leen bu baax, xam li Ousmane wax. Première wax la, coow li bari na, fa ñu jëm fa leen Ousmane jiitu. Kon yéen mënu leen a toog di consommer rek, il faut ngeen jiitu ñoom fañ jëm. Préparé leen, man loolu laa bëgg, ñu jiitu leen fañ jëm. Saloum, waxal li nga bëggoon a wax.
Waaw, maa ngi lay di ziar encore une fois. Man bu ma la déggee ñaari affaire yi nga teg nii, xam nga la laay gis? Association de naafeq, association de naafeq moom laay gis. Wóolu ziar naa la bu baax a baax, parce que association de naafeq mun ta wees tey instant nga bëgg a jël un premier ministre, nga ne moom tey instant bi lépp lu bon moom la, jël président de la république bi nga xam ne moo nekk ci kaw, nga bëgg koo sang ba mu set, nga teg ko ne la denc. Beneen bi ci des mooy mënu leen a jël.
Parce que li tax wóolu, li tax ah ki ma naan wóolu sax Saloum, xam nga li tax ma jukki lii? Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk départ ba dama lay topp, ànd ak ñoom nag, nekk ak ñoom, di xam li ñuy def, xool ni ñuy doxale, xool ni ñuy dugge ak a génn. Gis nga nit soo koy roy niiru ko moo ko gën, da ngay fexe doxe ni muy doxe. Ñii war nañoo jomb. Dama leen newoon, gis ngeen Mollah Morgun, lépp loo xam ne xam na ko ci yéen dana ko wax. Te Saloum, boo yeggalee li ngay wax ba pare, danaa teg Mollah Morgun ba mu jeex, mu wax la ci ministre yi koo xam ne daf ko woo 59 minutes. Ne woon naa leen lu leen Mollah dencal dina génn ci kaw réew bi. Ñun moytu leen ñu, ay duulkat lañ. Yéen ministre yi, Cheikh Bara, Cheikh Thioro Mbacké, yéen ñi nga xam ne yéen ay paleefu wasti Pastef, su fekkee ne ngor rek moo leen tax a jóg, jaru leen di jaayi seen der ci àll bi, jaru leen bëgg ku leen jaayal seen der yi. Def leen lu jub ci réew mi. Réew mi mbaax lañ fi soxla. Def nit ñi gis moo gën ñu di la waxal loo defagul. Ñun ay duulkat lañ, lu ngeen ñu wax day génnaat. Gëmu leen ma. Yeggali li ngay wax ba pare, ma indiwaat Mollah Morgun ba mu jeex.
Xam nga Jiji, Macky Sall bi mu bëggee sang deram, dafa dem xool ñoo xam tey instant bi toll jàpp na ne ñoom mën nañoo sang deram, mu dem ci ñoom. Léegi ñun tey instant bi toll nii, naka la ñu mën a jëlee Macky Sall teg ko loolu lépp ba pare wëlbatiku tey ne instant bi toll nii ki nga xam ne mooy Diomaye dafa am lu ñu koy épargner te mu nekk le père de la nation? Beneen bi ci des mooy dégg naa Cheikh Bara Ndiaye dafa comédien la quoi. Xam nga te mu nekk comédien parce que day muus muus lu yaakaar ne moo gën a muus nit ñi te muusul. Te am na ñu ci bari gën a bari ñoo xam ne dañuy tombé ci piège boobu, ba ci wóolu mi dafa tombé ci piège boobu noonu. Muy xam nga lan, jàpp ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar dañoo tëju woon ci néeg di xeex, ñun dañ leen a war a indiwaat jubale leen. Loolu amul. Problème bi xam nga lan la? Institution la, institution boo xam tey samto dafa am nu mu war a taxawee, war a baral mbir yi, baralu ko. Ñu fatt porte yi premier ministre boo xam tey samte ne waroon naa mën a jël ay responsabilités am, mu génn wax ne que carrément ne lii kat dégloo wuñ ko woon ak askan wi. Te dama la ko njëkk a wax, réagiroo, ma waxaat la ko une deuxième fois, réagiroo nag. Léegi nag après ma indi nit mu ñëw toog, nga toog, ma am seede pour tey ni nga xam ne moom lañ digalante ak sénégalais yi ñu gém ko jëfe. Mais attends, léegi lan moo war a tax tey instant bi di indi di bëgg a dogal ci bopp nit ñi ne instant bi ñu toll nii Sonko ak Diomaye dañoo am problème? Kan moo leen ko wax? Kan moo leen ko wax? Yow boo fàttee la la fal, li lay fal day yomb. Dafa am lu leen fal. Diomaye moom xam na ne dafa am lu ko fal. Li ko fal moom mooy tey instant bi ñëw jubale sénégalais yi. Xam nga la mooy jubale sénégalais yi? Faire la justice. Ñi nga xam ne dañ leen a tegoon démb ay ñaawteef, te ñi leen tegoon ñaawteef ñi ngi fii nii tey, ñooñu ñoon tey instant bi lan moo war a tax tey instant bi nga war a jubóog ñoom te defoo justice ba pare? Te balaa maa dee nag, genre wóolu gi dañuy ñëw bëgg laa gëmloo ne la non, Diomaye waxul loolu. C'est que c'est-à-dire kon daal yéen léegi daal da ngeen a bëgg a jël ay waxu Ousmane Sonko def ko ay waxu nit koo xam tey instant dafa bëri histoire. Mais Diomaye dafa nekk nit koo xam ne xam nga nit ku ànd ak xelam la, mi ngi taxaw di wax les têtes, la tête sur les épaules. Foofu ngeen ñu bëgg a yóbbu.
Tegal foofu sa baaraam.
Bëgg a yóbbu.
Tegal foofu sa baaraam. Léegi ñu yeggali deuxième Mollah Morgun bi. Première Mollah Morgun indil naa leen ko, mooy Mollah Morgun boo xam ne nee na Ousmane Sonko dafa bëgg Diomaye téye justice bi di def comme ne Abdoulaye Wade doon def, di régler ay fins politique. Maanaam mooy Ousmane bu naafeq, Ousmane bu taxawatu ci kaw dëgg, Ousmane buy tooñ. Te ñun xamuñu Ousmane boobu. Ousmane boobu juddoowul ci réew mi. Ousmane Sonko mii ñu xam nii du façon Ousmane boobu.
Live ngeen def, mais man dama leen koy wax ngeen dégg ko. Dama ne dina jël seen xel yi di ko analyser te bàyyi lu ne ñëw rek ngeen dal ci kawam, bëgg a aakimoo yëf yi ni yéen a ko xam, yéen a maîtriser lépp, jël leen lépp. Loolu du wax ji de. Dama ne Ousmane Sonko lii ñu ko kàmbal nii commencé wul tey. Xam nga fan la commencé? Bañ ko éliminer mu bañ a toog ci siège président de la République du Sénégal, fa la mbir mu commencé. Ñu doon xeex laa la wax nii pour bu mu bañ a toog, ñoom xam nañ ne buñ fi bàyyee Macky Sall ci dëkk bi, dëkk bi tàkk. Barke Rasulullahi, xamoon nañ ne Sénégalais yi bëgguñu Macky Sall. Ba ñu dem ba ci biir ba xam ne lii bëgguñu ko, dëkk bi dafa nar a tàkk. Ñoom ñu ne léegi xam lu ñuy def, bu Ousmane Sonko toog, parce que moom kenn mënu ko détourner, mais nañ fexe ba bu mu bokk, mais keneen ku muy teg nañu viser kooku. Liggéey bi ba mu tàmbalee du léegi de, ak kay yàgg. Moo tax ma ne bool ne analyser di def ay live, utiliser leen seen bopp yi. Yéen ci ay coow rek ngeen di topp, coow bu génn ngeen akimoo ko, te fekk yéen anticiper wu leen, vous anticipez pas. Allez regarder dans mes vidéos, yàgg naa wax Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, bon courage, yéen a ngi jël nguur gi, bon courage laa leen wax. État dafa rëy. Nee naa leen Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak ay ministre am, ñoom ñooy première page yu livre. Livre la, xam nga livre 200 pages, ñoom première page bi kese la, 199 pages yëpp c'est le système. Lii laa leen wax avant te yàgg naa ko wax, donc j'ai anticipé. Man je me suis posé la question pourquoi ñoom ñu xeex def tout bu Ousmane Sonko du bokk. Ci laa ne ñii ki ñu bëgg manipuler moom mooy ki fi Ousmane Sonko di teg. Léegi dañ lay jël isolé la, yóbbu la dans les autres pays, dans les autres pays, dans les autres machins sans Ousmane Sonko. Su ko defee ñu détourner sa biir xel mi. Waaye Ousmane Sonko lii xew ni daf ko xam bu yàgg, bu yàgg la ko xam. Mais xam ngeen lu tax mu toog ba léegi def ko? Naa leen ko wax. Moo tax ma leen dem leen ngeen jàng live te seen bopp ngeen utiliser ko. Xam ngeen lu tax mu toog ba léegi def ko? Ousmane Sonko ba muy toog doog a installé, xamoon nañ ne lóobu yaa ngi ci gannaaw, xam nañ ne liggéey bi gaa ngi koy togg, mais instant yi mënu woon taper ci table bi parce que tegul woon bureau am, tegul woon ay ministre am, assemblée. Mais xam ngeen ne fu mu toll nii, xam ngeen ne seen Ousmane Sonko samp na lépp waa Pastef. Xam nga léegi fu mu toll nii carrément ñoom ñu ngi ci gouvernement bi ñoo koy diriger. Mais gis nga boo doogee toog, boo tegul say élément carrément samp leen ba mu wër na samp nga, dafa am yenn yoo xam ne mënoo ko wax. Sama waay bàyyi leen, bàyyi leen ba samp El Malick, samp gars yi, samp ñëpp bu nga xam ne gouvernement bi léegi sa Pastef ñoom ñooy ren bi, mu doog a génn fëgg ci table bi. Boo leen ko woowee wax ko Ousmane Sonko lii mu wax ni xam na ko depuis au début, parce que moom moo taxoon gars yi doon xeex pour moom mu bañ a toog, parce que ñoom mënuñu ko convaincre, mais xam nañ ne keneen kum fi teg mën nañ toj boppam. Ñu dem seq Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nii ba mu fi toog ba léegi yar la ñu woon, wax bu sell, dox bu sell, nit kese la, nit kese la, nit day juum. Grand frère am fëggaat ci table bu woo ko na ko booy yoon bi nañ ko jël, gars yi ñu ngi lay bàyyiloo sa yoon. Léegi moom su fekkee la ko Ousmane Sonko wax dégg na ko, ñu jublu ci yoon boobu, dafa jar wax. Est-ce que Bass dafa soxor wala Bass dafa ku réew la ba tax nit ñi di wax ak moom yenn wax yi? Bàyyi fal fal ndànk. Allahu akbar. Waaye wax leen ma, dama leen di ñaan rek, problème bi léegi dañ ko dindi teg ko fële. Waaye dama ne jëmm Bassirou Diomaye Faye ci boppam daf ñu mës a wan rewande ba mu fi nekkee ba léegi. Billaahi bu ñu ko wanee, bu ñu neexee, bu ñuy wax ak moom, ñu wax ak moom ci rewande, waaye bu ko wanewul, bu mu leen gën a gore, bu mu leen gën a gore. Ousmane Sonko bu ñu ko respecté sax dañoo war a mel ni moom, ndax dafa génn wax li muy wax ci sell, njëkk ak teranga, y a pas de gros mots. Génn na Ousmane Sonko wax li muy wax ba pare, yéen ni ngeen ko waxee sax Ousmane Sonko waxee ko noonu, te moom mooy ndey meli ji. Nit day am yar, nit day am yar. Fall li nekk ci biir kër gi, ñun li nekk ci buntu kër gi lañu xam, mais li nekk ci biir kër gi dëgg dëgg, ci biir néeg bi ak ci biir salle bi, ñoom ñoo ko xam. Lu ci waay di wax nañ ci modéré te tey def ci ndànk ndànk rek. Ku maîtriser affaire yi jëlal, ku xam lépp jëlal, ku reer ak Ousmane Sonko jëlal, intéressé wuñu pas du tout. On a nos têtes, on est vivant, on sait lire, on sait écrire. Ñun ñooy dem defal suñu bopp analyse. J'ai pas besoin de secours pour comprendre, j'ai pas besoin de connaître telle personne pour comprendre. J'ai ma tête, je réfléchis et je l'applique, c'est tout.
May woo bari nañ, mus leen toog dégg man leen diw woo na ma, te barke Sëriñ Bamba dañ may woo téléphone, mais du lu may wax mukk, parce que nit bu la wooyee ci suuf da nga ko war a suturaal. Mais toog fii waaye diw woo na ma, man jot naa diw pour lan? T'as besoin de vue? Man je cherche pas de vue, j'en ai rien à foutre. Li may wax da lay intéressé nga seetaan, intéressé la nga jaar ci beneen live kese. Li moo tax man samay live na xaw a métti, parce que maa fuutul xaalis, maa fuutul nit, dëgg laay dox. Dëgg na buñ ci nekkee suñ léppay dox. Billaahi wallaahi, li ñu fa war a dindi mooy caaxaan ak fen moo ñu téye. Caaxaan fen moo ñu téye, fen mooy andi sàcc. Caaxaan ak fen, jël wax di ko raay, lii moo ñu sonal. Nañu bàyyi wax ji ñuy raay, dëgg bu jotee nañ ko wax fan ko war a waxee ci yar ak teggin. Da ngay toog Europe bii liggéey bay bëgg a dee, yónnee sa baay, yónnee sa nijaay, mu dóoru xaalis boobu yëpp. Nga dem Sénégal ñu ne non, sa nijaay la, waroo ko porte plainte, sa deret la. Bu doon sa deret ñu dóor sa xaalis, ñooñu ngay ba foofu dem jëli sa avocat porte plainte. Lii lañ war a baax, lii lañ war a baax, genre jikko yi lañ war a bàyyi. Parce que nit sa diw la rek moo tax yow ngay xëy 4 heures du matin chaque jour di wàcc 5 heures ñàkk, moom mi nga xam ne xëyul gontul wàccul mu dóoral la ko ba pare boo waxee ñu naan sa deret la. Allahu akbar, nii lañ ko nar a jàppee. Nañ dem, nañ dem. Mais ñun daal, ñun li Yàlla bëgg daal duñ ci dox muy dëgg, duñ ci dox. Moo tax Yàlla seetaan ñu, moo tax sunu borom banque loxoom ànd ak ñiy dox dëgg. Tubaab yi ngeen ne gëmuñu Yàlla, ñii duñ julli, gëmuñu Yàlla, lu ñuy ñaan Yàlla may leen ko. Ñun ñu ngi këpp këppal suba ak ngoon, dañoo ñaan ñaan ba sunu réseau yi jeex, amuñu dara. Du ñu xoolaat mbir mi, du ñu reculer tuuti xool lan moo doxul, lu tax Yàlla ñëwul, ñu dindi loolu. Mooy naafeq ak fen. Samay wax daa neexul de, ngeen baal ma, tudduma kenn. Ku ci sentir sa bopp yaa xam. Ku gis ni lii may wax dëgg la, nañ ko séddoo rek te Yàlla tax. Ku mu neexu rek jaar ci beneen laaj ci jëmmi Sëriñ Bamba. Dama leen ko ñaan rek, xuloo maa kenn, werantew maa kenn. Lii kese la, dëgg am problème mu dëgg dëgg. Boo waxee ñu ne dafa réew, boo dee wax dëgg léegi ñun ñu wutal lu tur da ngaa réew, arrangé wu leen. Nee naa la seytaane seen remède mooy dëgg. Fu ñu ko déggee da leen dañ mel ne dañ leen di jam, ñu wutal la tur. Dafa réew, dafa soof, dafa bëri wax, dafa bëri lu muy bañ, dafa tu les gênes. C'est parce que tu les gênes, tu les gênes. Parce que naafeq moom bëgg naafeq fu mu ne bëggul wax tëgg fa toog, kon du neex la. Lii kese la, du lan. Nit ki bu dee sa ñaar dërëm di jóge sa poos, yaa ngi ciy dund lu mu tuuti tuuti, kenn joxu la dara, buñ la yebee rek yaa ko maye. Dama ne buñ la yebee yow yaa leen ko may, yaay dundal sa bopp, laajoo kenn ñaari dërëm, sa njaboot sax yaa ko dundal te talaloo kenn loxo. Dama ne buñ la yebee yaa ko maye, kenn dundul la, kenn joxu la dara, loo am yaa ko sa ñàkk moo la ko may ak sa fulla ak sa fayda. Bul nangu kenn ku la diriger, bu ko nangu ci kër àdduna, bu ko nangu ci fulla ak fayda nag lay waxee, parce que yow kenn gënu laa diñ ci kër àdduna. Barke Rasulullahi, mënuñoo wër dignité ba romb la, ndax sa lépp yaa ko géré, laajoo kenn ñaari dërëm, sonaloo kenn, tu participes à la vie. Yow kenn war laa yeb, yow ku la yeb yow yaa ko maye. Waaye su fekkee nañuy xëy di la may 1000 francs, 2000, 3000, tu dois fermer ta gueule, tu dois fermer ta gueule. Fi ñu la wax loo lay wax, fi ñu la jëmloo fa ngay jëm, loolu la def loo loolu ngay def. Moo tax Sénégal bëri traître. Sénégal traître yëpp liggéeyuñu, mënuñoo gont, mënuñoo xëy, mënuñoo liggéey, bëgg nañ xaalis, mais pare nañu pour tous les moyens pour am ko, te duñu liggéey. Ñoo yàq Sénégal, ñoo fa bari ay naafeq, ay duulkat ñoo xam ne pare nañ pour yàq ndax muunin, ndax daraja. Ñoo bari biir Sénégal.
Léegi nag indi nañ beneen Mollah Morgun boo xam ne wax na leneen, waaye leneen li mu wax bëggut a wax Jomaay que ni bu problème amee moom la, xuloo amut, waaye Ousmane da ko wax ci loo xam ne responsabilité am la, ñu sant ko ko, mu dem wax ko ki nga xam ne moo ko war a def, kooku defu ko. Bu Ousmane noppee loolu mën naa ñëw ci kawam.
Mu génn leeral askan wi li ngeen ñu dénkoon pour ñu andi ko. Ka nga xam ne moom laa teg njiit, nee naa ko defal lii ak lii ak lii, loolu ci moom la sooxe. Loolu bokk te xuloo dara, c'est de rendre compte à askan wi nga xam ne ñoo jël seen xaalis di leen fay weer wu dee, nekk seeni patron. Maanaam dañu yónni ay nit, kenn ki andil ñu li nga xam ne moom lañ waroon a def, keneen ki ko deful moom la wax ne def ko. Maanaam dem leen ngeen jàppoo siwo bi ngeen andi ko. Ousmane dem taxaw ca wetu siwo ba, woo Jomaay, Jomaay taxaw di waxtaan di laamisoo ak ay nit pour bëgg jàmm, muy kulunaay naan non ñii boo leen nuyuwul dañ lay mere nangam nangam, te paan bi dafa waroon a ñëw midi. Ñu toog ba 18 heures, Ousmane waaxu si waat si kër gi ne man maa ne woon may tànn ki may jàppal paan bi. Ki may jàppal paan bi kan la? Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom laa wax ne moom laa gën a wóolu, moom laa gën a xaritool, mooy sama doomu ndey, moom laa àndal pour ñu dem jàppoo ji siwo bi. Bañ demee ca teen ba, taxaw nañ ca teen ba, mu taxaw fa di nuyoo, wax naa wax a wax bay bëgg a dee, mu ne nangam ak nangam, waaxu si waat naa ne leen ne siwo bi agsiwul, munu ma woon a agsi midi, nangam ak nangam a tax. Xuloowuñu, xeexuñu ca teen ba, xasante wuñu, xuloowuñu. Nee na ko nañ yóbbu nit ñaa ngi xaar nangam ak nangam nangam. Jomaay deful loolu, mu ñëw wax si ko, loolu bokkut ak xuloo dara. Kon Cheikh Bara bu génnee nañu xuloo la, du dëgg. Cheikh Bara day changer histoire bi, Cheikh Bara day changer histoire bi. Jomaay lañ war a wax mu dellu siwaat. Bu fekkee dellu siwaat na xayrun, bu fekkee dellu siwaatul, ñun du ñu gëmm suñuy bët naan ko nelawal Ousmane bu la bàyyee ñu bàyyi ko. Déedéet, du demee noonu. Ousmane buy koy wàcc ñu di ko wàcc. Te yéen ñëpp fasaalika ngeen war ko xam nag, comme ni nga yóbbantee El Malick pour yéegal ko leader yëpp, man noonu laa lay yégale ñun ak askan wi. Man ak askan wi ñu ngi leen di xamal ne yow Cheikh Bara yaag say mbokk député ak say mbokk ministre ak képp koo xam ne fale fa Ousmane nga, képp ku nekkul ci kaw dëgg ba Ousmane bala jour bu mu la bawee ca mintee ca topp dinañ la bàyyi, te loo dégg ci lu bon ñun la. Amuñu ci neexal, amuñu ci kersa, parce que nag deret lañ leen fale. Nañ continuer Mollah Morgun.
Këdd mbëkk rëkk këdd mbëkk jëm kanam. Donc loolu da nga ciy sentir sax am ñenn ñoo xam ni jàng nañ ci naan non waa ji dafa wéet. Des fois ñu ne waa kii Sonko de ndeysaan il est seul, dafa wéet. Wéet googu noonu lu am la, parce que dafay ànd ak ñoo xam ni nangu ñoo takk ci ban bi, jaral na leen pour sàmm seen der, ñu wut ay élément ay boy ñu désacraliser nos institutions. Jamono ji li nga am ni day wane ni bu leen jàng. Yow Youssoufa, bul dem di am say doctorat, dajale ay licence ak maîtrise, wutal portable rek ñu dugal la ci suñu administration wala ci suñu institution nga ñu désacraliser ko. Ku ci nekk wut ay cogg ki jàgg, ñu leen di vidéo ko photo. Palais mel ni càppa Yaasin, ñu fay dugg di vidéo ko photo. Petit palais di mel ni càppa Yaasin, ñu fay dugg di vidéo di photo. Kon institution yi dem na ba nga xam ni tekketul, dañ ko désacraliser, tekketul dara. Nit ñi nangutuñu jàng, portable rek ngay wut. Boo wutee portable réel làmmiñ del laa del wax, ñu commencé di dugg Petit Palais, di dugg ci ministère yi, di dugg fii, di ànd ak ñoo xam ni ñooñu dañ leen dénk réew. Ñu ànd ak koo xam ni entrée en sixième amu ko, wala koo xam ni amul benn diplôme, mu topp leen yor portable am. Te am ñu jàng loolu, xam loolu, maîtriser loolu, nekk ci réew mi, am ci ay diplôme. Ñu mënoon leen jël, ñu mën a vulgariser le travail des élus wala le travail de nos autorités. Mais dañuy for ay ñoo xam ne rek ñu ngi yor seen portable di ki ñu désacraliser nos institutions, parce que suñu institution safatul tous. Ñooñu nag seen bopp rek lañ sàmm. Kenn du ci dem au charbon pour takk. Koo ci ne woon salaamaaleykum wax tur ba, da ngay gis appel yi. Voilà, non gars yi am na ay ministres yoo fi woo yoo xam buñ déggee ne yor naa seen yenn affaires yi, woo nañ ma fi. Am na ministre boo fi woo 59 minutes Messenger Facebook, 59 minutes, parce que turam rek lay sàmm moom. Ndara saagaal Sonko, rayal Sonko, tëral ko rend, yoonam nekku si, turam rek lay sàmm. 59 minutes la ma woo Messenger, parce que dégg na ni rek moo laa jot na sa benn nangam. Mi ngi woon ci otoom di def tournée, wax a wax a wax wax lu ne baat ba ma jël loolu sànni ca suuf. Kon kooku boppam lay lijjanti. Donc Sonko dafa fal ñoo xam ne ñoom ñu ci bari ñoom seen bopp la ñuy sàmm, bëgguñu ko leen xas, bëgguñu ko leen laal. Ñoom daal buñ déggee ni nit mi ngi bëgg a wax ci ñoom, dinañ yeewu dugg rayante ba nga ngir yaa nga baal leen wala nga yërëm leen wala nga bañ naan, seen bopp rek la ñuy liggéey.
Parce que jàpp nañ ni lépp lépp daanoo ci Sonko, Sonko dañ koy effacé, ñoom ñu ñëw taxaw.
Xam nga ministre yi ak député yi, dama leen ne moytu leen Mollah Morgun. Ñun moytu leen ñu, ñun ay duulkat lañ. Te liñ doon xeex dafa bokk ci ñu jox nit état mu jël ay communicateur traditionnel ak ay lan influenceur, defe ne ñooy institution. Gis nga Mollah li mu wax ci institution yëpp ak Petit Palais, xam na ne Ousmane Sonko dëkkul Petit Palais, du ci taqal Jomaay de. Waaye même Mollah Morgun bi la indil problème mu Ousmane Sonko ci ñi mu fal, même Mollah boobu moo dem fële yàq deru Ousmane. Mollah bii bu doon gor du xam ñi Ousmane Sonko fal que ne ay baadoola lañ, mu taxaw jéem a taxaw ci kaw dëgg bu fekkee ne nit ku dëggu la. Mais Mollah doomeram la, nee naa leen Mollah sniper la, Mollah tireur de élite la, Mollah requin la. Mollah lekk na ci waa APR te fas yéene lekk ci yéen. Xam nañ Mollah, xam nañ ko bu baax, xam nañ Europe noo mën a amee xaalis. Ma tracé leen mbiri Mollah ba muy dugg ca biir grande surface yi di jënd ay costume ak di baatare xaalis di leen won. Wonoon ñu bulletin de salaire ak fa muy liggéeyee moo gënoon a jub. Mollah mi indi kaawu gars yi di indi ay preuve di teg, waroon na indi preuve bu bulletin de salaire. Mollah nee na am na kër, munoon na indi kayitu kër. Mollah dooma raam la. Lu leer laa leen wax. Mollah mii nag, xaaral tuuti ma tëral fii. Mollah mii nag moom la Cheikh Thioro ne mooy xaritam, te Mollah noonu Ousmane la. Mu leer pour mu leer seen bopp, ngeen dugal ko seen bopp. Lu ma wax ak moom ci suuf la, lu ñu yàgg xuloo la maak moom ca ba muy indi ji photo Ousmane Sonko di ko jéem a duulal. Booba man damaa xam ñan ak ñan la Mollah àndal, ña nekk këram jour ba muy def live photo Ousmane Sonko. Mollah mënul teg kaamil ne moom kese moo nekkoon ci kër gi, ñetti nit te nekkoon ci appartement bi, te ñaar ñi fa nekk xam naa leen. Pour mu leer, pour mu leer. Kon Cheikh Thioro bu nee Mollah xaritam la, Cheikh Thioro am na beneen jikkoy bandi bu nekk ci moom. Cheikh Bara mii jóge na ba Sénégal dem toog ak Mollah Morgun reer, moom Mollah Morgun ak Idi. Man li may wax du ma ko nëbb, li may wax du ma ko nëbb. Gis nga xeex bi dañ ko bokk, aw ma ci mbokk nag, aw ma ci ndey, aw ma ci bàyyi. Ku ci nara nar jikkoy caay-saay dinaa la ko wax. Mollah saay-saay la, Cheikh Bara saay-saay la, Cheikh Thioro saay-saay la, yéen ñëpp nag. Man dinaa nit torse rek toog xaar, après lu waay jàpp rek yaa xam. Mais man préparé naa leen, toog di leen xaar. Man nag dinaa avertir yéen nag, baaxoo ngeen jiji waxoon na ko nangam ak nangam, mais muy Jomaay, muy Mollah, muy keneen ak keneen ak keneen, ñun ñëpp dañoo bëgg ànd ci kaw benn yoon. Muy yoon ban? Ousmane bés bu wàccee yoon boobu, nee na moom ci boppam konteetul, nañ ko faxas jàll. Kon Ousmane tant que mi ngi ci yoon boobu, képp ku mu ci dut baaraam ca minute ca topp, loo dégg ci lu bon ñun la. Du ñu gëm mukk suñuy bët naan ñu ngi lay jàpp comme li Cheikh Bara wax, xalaatuñ ko de. Loolu moom patriote yi, saay bu ngeen bàyyee arme boobu mooy ñàkkal ngeen Ousmane fayda, ay waxam amatul njariñ, jaratul muy wax. Pour mu leer, aca waxal.
Avant may jox wóolu, dafa am benn jikko boo xam ne patriote yi dañ ko am te ñu war ko bàyyi. Xam ngeen muy ban jikko? Dafa am ñenn ñoo xam dañoo àndoon ak ñoom di xeex genre Mollah gi, ñuy def li ñuy def, ngeen doon kontaan ci ñoom, ñu wëlbatiku tey instant bi toll ni indiwaat beneen veste. Des fois ñu def lu leen neex, des fois ñu def lu leen naqari. Bàyyi leen di wax ne ma noo xamuñ fu ñuy taxaw, nañ leen épargner, c'est que c'est-à-dire déedéet. Aka ñoo xam fu ñuy taxaw, aka ñoo xam lu ñuy lijjanti. Te li ñuy lijjanti, xam nga fan lañ ko lijjanti? Dafa am ñu nekk ci biir ñoo xam dañuy taxaw di tirer ci biir, am ñoo xam dañoo taxaw ci biti di tirer ci biir. Te ñi leen koy permettre mooy ñi nga xam ne ay autorité lañ ñu nekk ci biir, yoo xam ne tey sax Mollah Morgun bu amee fitu dem bay taxaw yenn nii naan wax naa ak ministre bi nangam, def naa nangam, kon ngeen war a xam ne que carrément am na lu xew. Bàyyi leen nag bu ñu waxee ngeen naan non, dañuy manipuler, non, c'est que c'est-à-dire patriote yi dañoo compliqué wala pat déedéet.
Waaw, moom da koo wax sax Bu ay ministre mënee jëli ay liveur, moom mi nga xam ne rappeur la, ay ministre dem di ko seeti ji, moom fu mu teg boppam?
wax ju sew.
Am nañu jàng ñu ministre yi mën a seeti. Kon moom li muy bañal ñële, Mollah moom la bëggal boppam. Mollah boppam kese ko ñor, doomaraam la, baayam doomeram la, ku mu àndal doomeram nga, ku koy déglu doomeram nga. Mollah bëggul Ousmane, lu leer laa leen wax, bëgg ko.
Non, bañ Ousmane Ma ne bañ Ousmane mënut a weesu yow bañ la joxee ne la carrément kii kat lii ay photom la, nga xam ne que carrément lii intelligence artificielle moo koy def, nga xam ne lii du moom, nga jéem koo woon Sénégalais pour jéem a di indi jiixi jaaxa seen bopp yi, di indi jiixi jaaxa seen kanam yi.
xaalatu ko bëgg.
Kooku tey bu taxee ne damaa bëgg diw, day fen. Instant bu ñu toll, bu ngeen bëggee dégg li muy wax naan désacraliser li nga xam ne mooy les institutions yëpp, moom da cee nekk koo xam ne da cee am une part de responsabilité, parce que moom li muy def nii mi ngi désacraliser li nga xam ne moom mooy institution yi.
Parce que mi ngi taxaw te instant ci jël ñaari institution yi taxaw, benn premier ministre ak benn président boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn liggéey, ngay wut kii ne dafa baax, jël kële ne te instant moom mooy un tireur d'élite, kee mooy ki nga xam ne moom mooy taxaw, xam nga, xuloo xuloo xuloo, mais keneen ki mooy ki nga xam ne day apaiser. Tey mu leer ne rek carrément ki nga xam ne moom ngay jéem a teg tànk di ko wan ne carrément yaa baax, kooku moo yore lépp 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 lu war a déplacer loo justice. Ousmane daa mën a wax ci la ci justice dara ne ko defal nangam, jël leen ci lu ngeen nekk. Wóolu nag, gis naa sànq bind benn affaire mu ne Cheikh Bara lan la wax, tegal ko li Cheikh Bara wax mu ñëw.
Wóolu, da ngaa bëgg ma tegal li Cheikh Bara wax?
Vas-y, vas-y, ma déglu ko, waaw.
Voilà, dama bëgg nga déglu ko attentivement nag. Xam nga yow, gis nga yow, wóolu, génneel ci li nga nekk. Man nag sonn naa ci di xuloo ak yow.
Non, du ñu xuloo, tegal rek yow it, bàyyil sa xuloo. Yow yaa war a ñëw di ànd ak man, lu ma wax nga ko valider.
Rek ñaari baat rek la de.
Muy baat?
Mooy maanaam Sonko ak Jomaay ak El Malick ak Birame Souleye, naa ko yemale ci ñoom, ñu ci des ñëpp déggaale ci. Parce que El Malick moo remplacé Mame Diop, waaye bu jàppee ne moom Mame Diop la remplacé, kon ni Mame Diop ak Macky Sall meloon lañ mel mook Jomaay, daa juum. Ndax lim séq ak Jomaay, Mame Diop ak Macky Sall musuñ ko séq ci àdduna. Birame Souleye moo remplacé Antoine, waaye lim Antoine ak Macky Sall fan yemoon seen relation, li Birame Souleye ak Antoine séq, li Birame Souleye ak Jomaay séq, Antoine ak Macky Sall musuñ ko séq ci àdduna. Sonko moo remplacé Amadou Ba, waaye li Amadou Ba ak Macky Sall seen relation bokkut ak relation wu Ousmane Sonko ak Jomaay. Kon ñoom relation ba nga xam ne moo jiitu te di mujj, nga xam ne président gi dana jeex lu yàgg, loolu des fi, ñu dee lu yàgg, relation yooyu des fi. Nan jël boobu ñu gën koo teg, bañ a yem ci rek premier ministre laa, ministre laa man, waaye di waxtaan, di bokk, di toog di lekk dëxiñ, di toog di jëw, di toog di kaa, di def lépp.
Jërëjëf.
Su ngeen ko defee
ngay wax noonu article 80 mën naa dal sa kaw.
Non, mais su ngeen ko defee, non, Sa Ndiogou, suñ ko defee, gis nga problème yi, gis nga Sa Ndiogou, buñ ko defee problème yii di am nii, crise yii di am yëpp, maanaam ñoom balaa yegg si dañ ko poñe ci wax ak moom. Léegi nag li ñu des mooy patriote yi niñ doxe ci coow lii. Du ma leen wax dara, ndax damaa jàpp ne Sonko ni mu radicale ci booy yi, ba boo laalee booy yi mu dal sa kaw. Booy yi tamit noonu lañu radicale ci Sonko. Mais man li ma bëggoon muy ñi koy doxee mooy, xam nga Jomaay daa xamul ku dul Pastef. Jomaay gisuma daayira bu mu bokk, gisuma fet ab mbootaay dara. Jomaay Sonko Pastef rek la xam. Bañ na ko ba daanaka ca sées ba la dëkkoon, ndax taatu kër ga ca taatu sées ba la dëkkoon. Man dem naa 4 heures du matin, 3 heures, 2 heures du matin, 2 heures du matin. Fekk ne Jomaay dama laa soxla, mu ne ma fekk ma sées ba. Màkkati mii ñoo ànd keroog. Sama soxna biñ ñëwee mu wàccee ci sées bi nu ànd doxal la ni dox ci guddi gi. Biñ noppee 4 heures du matin, Jomaay ci sées bi la yéegaat dem. Kon Jomaay jàpp naa ne man buñ doon wax bëgg Sonko, moo ñu gën a bëgg Sonko. Maanaam ku wóor la, ku dëggu la. Ay xeetu wor ak yooyu moom, loolu du Jomaay. Loolu il faut ñu xam ko, loolu du Jomaay. Ay wor, ay bëgg nguur, ay nëbbutu, ay non, du loolu. Léegi nag li am mooy maanaam coo ñàkk Sonko dañu fee bàyyi woon ñun ñëpp ne Jomaay moom la wóolu. Képp ku fiy wax rek ba Sonkoy tànn candidat, gisoon na la Jomaay la tànn. Te Sonko la ma waxoon El Malick, boo gisee ma fonk la, Sonko laa xam ne du cuune, du dof. Bu la mënee teg ci wetam rek xam naa ne nit nga. Loolu laay waxaat ci Jomaay. Léegi nag bu Jomaay ak Sonko amee benn ñaw-ñaw, patriote yi ñoo war a am comportement bi wan Jomaay ne ko nelawal, bu la Sonko bëggoon a bàyyi duñ ci ànd noonu.
Waaw.
Comprendre? Waaye buñ bëggee rek ne bu Sonko bàyyee nu bàyyi rek, loolu faxas mu wadd, kon da caa taxutoon. Te Yàlla daa wax waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru ni'matallahi.
Wóolu du dégg nga ko bu baax, fenn rek laa ko tontoo. Li mu wax yëpp dëgg la. Jomaay bu bëggee Pastef ba dëkk ci siège Pastef, dëkk Pastef, bu faloo Pastef warta jóg ci bakkanam, warta jóg ci ay yuuram, warta jóg ci jëfinam, warta jóg ci dara. Waaye patriote yi da ngeen bëgg Ousmane ba bëgg goo xam ne lu dal Ousmane loolu ngeen radical ci, lu dal lu Ousmane lu leen dal mu radical ci. Gis nga loolu mooy seen arme. Bu coow li yëngoo rek, c'est parce que arme bi ngeen yor la Cheikh Bara bëgg a dagg pour xamal leen ni ku Ousmane bàyyi ne leen ko nelawal taxul ñu bala. Loolu bés bu ngeen ko defee, Cheikh Bara mii bu Ousmane bu Jomaay defee li mu bëgg a def, bu fekkee ne new ma Jomaay da koy def de, bu ko Jomaay defoon ba Ousmane desewul dara lu dem assemblée, Cheikh Bara ci ñiy njëkk a bàyyi Ousmane ci lay bokk. Lu leer laa leen wax. Ousmane képp ku mu bàyyi ci réew mi, bàyyiwu la ci coobare boppam, bàyyiwu la ci bëgg-bëggam, parce que da leen jàpp comme boppam. Su ngeen nekkee ci li mu nekk, Kenn du leen dégg. Arme bi ngeen yor nag ba ku Ousmane ba ngeen ba ko, ku ñu coow ci réew mi rek looloo tax. Kon Cheikh Bara lim leen bëgg a bàyyiloo, bu leen ko mës a bàyyi. Radical gi Ousmane radical ba ku leen laal mu yëg ko, ku ko laal yëg leen ko. Téye leen arme taxaw tembe. Lu bon lu kooku dégg rek, ku def lu bon lu la Ousmane bàyyi, parce que Ousmane bàyyiwul kenn ci kaw ya neexoo ma bëggatuma la, déedéet, bàyyiwul kenn ci loolu. Ousmane lépp lu mu tudd rek dangaa nekk ci kaw loo xam ne du loolu la diggee woon ak askan wi. Mais bu fekkee seen dëkkandoo ci biir réew mi rek, ku ne Ousmane dëkk na ak moom ci réew mi. Ousmane fal na fi, jàpp na fi ku ne, jàpp na fi Khalifa Sall. Bu Ousmane bàyyi woon Khalifa, ngeen ko ne jàpp Khalifa, est-ce que Khalifa dina toll fii mu toll? Ousmane bu bàyyi woon Bart, ngeen continuer jàpp bari Bart, naan Bart, naan Bart nelawal, Ousmane duñ ko seetaan mu di la bàyyi. Kon est-ce que di ngeen tolloog Bart fi ngeen toll ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen? Kon Jomaay ak Cheikh Bara ak yéen ñiy palee fu Ousmane yi, li leen war ngeen tegu ci li ngeen Ousmane waxanteeg askan wi, loolu ngeen seq yéen ak Ousmane. Su ngeen ko wàccee, muy Jomaay muy keneen, su ko Ousmane indee ci kaw table bi, jour ba ca topp, heure ya ca topp, dañuy dal seen kaw. Lu bon lu ngeen dégg ñun la, lu leer lañ leen wax. Arme boobu du ngeen ko dindi ci ñun. Arme boobu moo waral coow li. Bëggu leen ñun, yéen da ngeen bëgg ñu waayadil Ousmane. Déedéet, duñ ko waayadil de.
Wax ji fan la jógee? Ñun suñu biir ñu ni neen la, bu leen ko fàtte. Bassirou Diomaye Faye kan moo ko fi teg? Ousmane Sonko mi ñu topp te wóolu ko. Kon nañ ko bàyyi mu maîtriser ki mu teg. Moo ko fi teg, moo ko andi, ñëpp na gongo. Ki mu andi teg ko fi, wan ne yar, wane yar gu mat sëkk nag la leen wax. Bassirou Diomaye Faye yar gu mat sëkk la wane. Moo tax billaay ku ko wax waxu rewande rek, sama waa ji dama la xoolaat sa bopp. Boo ne da ngaa yaru rek da ngaa juum. Billahi wallahi, parce que xam naa ne lu ñi fi toog ñëpp di wax ci ñoom, amul kenn ku ko gën a yaru. Nit du la gën a yaru ba pare nga bëgg a wane rewande boo xam ne ça n'existe pas, amul. Man Ousmane Sonko laa wóolu, moom laa topp. Bu fi bàyyi Bassirou, bu ko fi bàyyee ba léegi ma bàyyi fi Bassirou Diomaye Faye, parce que Ousmane Sonko xam na li muy def. Ki ngay àndal da nga koy xam. Il faut respecter Ousmane Sonko, il faut le respecter déjà. Manque de respect nag mënul weesu ngeen sëgg ci Bassirou Diomaye Faye di ci wax loo xam ne du dëgg, ay wax yi ñagas. Mosu leen a woon rewande. Nee naa ne lobby yi ba ñu commencé di dóor seen plan bi boobu laa la wax nii, du léegi. Moo tax ma ne ngeen tey te def ndànk, xam li ngeen di wax lan la. Job bi du léegi la commencé. Job bi ba mu commencé mooy ba ñu bañee Ousmane Sonko toog ci trône bi. Déglu leen bu baax waaye ils ont fait tout pour que Ousmane Sonko bañ a toog, mais ñoom nangu nañ Ousmane Sonko tànn kenn. Gisuñu leen loolu plan la, gisu leen ko. Dañ doon xaar Ousmane Sonko ku mu teg ñu isolé la. Loolu lañ commencé def ak Bassirou Diomaye Faye. Ba te bañ ko commencé yàgg na, mais sama waay au début mënu woon wax parce que sampul woon, mu bàyyi ba samp nag doog a toj kaas yi au bon moment. Barki sma yéen topp leen Ousmane Sonko te bàyyi wax ji. Il dit les choses au bon moment, il montre les actions au bon moment, yàkkamtiwul. Vous avez pas remarqué? Nit boo koy topp da nga koy remarqué ci ay waxam, ay gestam, yan moment lay génn, yan moment. Barke Serigne Bamba Mbàkke, nii la ñuy toppee nit. Waaye lu mu wax benn, yow nga génn taal sa laay ful ko fukk te nekkoo fa. Yéen a ngi yàq parti bi. Parti bi dëgg ko samp, dëgg moo koy defar, te dëgg moo tax mu yàgg fi. Waaye du mar ak du xobe xobelu di wax wax yoo xam ne fekkewu leen ko. Li ngeen di wax fekkewu leen ko, gisu leen kayit yi, nekkul leen ci bureau yi, nekkul leen ak Ousmane Sonko. Barke rasulullahi, mën naa leen ko wax, lu wax ji neex neex neex, gisu leen kayit yi. Maa ngi yéen a yem. Ndànk rek, ànd ak yar ak dal. Ousmane Sonko mi ñu présenté Bassirou Diomaye Faye bañ bëgg ko, tant que moom mu ngi ne Bassirou lañu, man dama naan Bassirou la. Bis bu toxew ne du Bassirou, ma ne man du Bassirou. Waaye fii ak mi ngi taxaw wax li muy wax, mais c'est normal, vous savez, des fois fëgg table bi, fëgg ci table bi taxul mu jël lépp teg ko ci kaw Bassirou. Bassirou xam na ne Bassirou appala Ousmane Sonko ci boppam mu leen ko gën a xam. Nee naa liggéey bi du léegi, moo tax ma ne ngeen tey te def ndànk. Bassirou bañ ko dalee visé du léegi, moo tax ñu éliminer Ousmane Sonko, doon xaar kum fi teg pour ñu manipuler ko. Dañ ko yàgg togg ndànk rek.
Oui, Bassirou warul ceele, oui, Bassirou war a ndeysaan mel na Bassirou ba mu fi ñëwee ba léegi daf ñoo wan reewande wala beneen affaire. Waa ji yar rek la ñu war. Day solu génn niveau international, ñëpp ñu ne seen président bi c'est le plus beau président du monde, ñëpp a ngi koy wax, xale bu ndaw la. Chaque jour ñu ko fi tagg. Tey Ousmane Sonko génn rek fëgg ci table bi, xamul leen lan moo nekk ci bopp Ousmane Sonko, ngeen taal seen live. Bassirou Diomaye Faye jabe ndànk rek Fall, ndànk rek, ndànk. Nee naa leen histoire bi histoire biir kër la, du histoire mbedd, bu leen ko fàtte. Yéen yi dama ne pacifié ci boppam ñoom ñoo génn di wax yenn wax yi ba opposition yi di ko dégg ba mën cee jafandu di ñu saaga. Parce que chaque jour fi ngeen bëgg ne di wax loo xam ne ñëpp a ko xam. Il faut parler quand c'est le moment. Mais nag Yàlla seet leen, je les comprends. Xaalis la ñuy wut ak nit. Boo dee wut xaalis wut nit nag moom chaque jour yaa ngi fi. Ku nekk ak sa droit la, y a pas de souci. Chaque jour ma may leen benn 15, 20 minutes, 30 minutes su ma ko mënee dans la journée. Des fois ma toog ay 3 jours du ma live parce que j'ai rien à dire. Damaa wutul xaalis, wutuma fi ay nit. Neex déglu, neexul jaar ci beneen live kese laa tudd. Je suis le seul bu ko fi def. Ngeen dem samay vidéo seetaan. Maa fi taxaw di saaga nday TikTok, man faalewu ma leen. Ñoom xam nañ ma, dem leen xool samay vidéo yi, faalewu ma leen de. Barki maam Cheikh Ibra Fall, faalewu ma leen. Sénégal la ma ñor, Sénégal la ma ñor. Gars yi am contrat de travail, am kër, am liggéey, bañ a immigré ci fenn. Loolu mooy sama combat, parce que loolu laa gis ci biti. Xam naa loolu moo tax Yàlla génne ma Sénégal ne ma demal xool ci biti ndax mu doon sa combat. Moo tax loolu doon sama combat, sama yoon nekku ci. Dama ne li ma gis fii laa wax di ko dund laa bëgg mu ñëw Sénégal. Loolooy sama combat man. Fall moo tax Yàlla boole ma ci liste bi. Yàlla moo yor liste, ku tukkiwul bul mere sa morom, demal ci Yàlla nga laaj ko, nga ne ko mais sa liste bi maa ngi ci biir wala new ma fi. Maa leen di liggéey, doomu jàmbur yi defuñu dara. Ya wërsëg bi ñu yor Yàlla moo leen ko jox. Ku ci ne Yàlla moo yor liste ne léegi di nga ko am tant de xaalis ngay am, di nga am oto, doo am oto, yow di nga tukki kii. Yàlla moo yor liste bi. Ay waay, bàyyi leen nit ñi ngeen liggéey leen kale. Lii ñàkk gëm Yàlla la, lu Yàlla dogal lu ci nit mën. Lii nag ku Yàlla nekk ci yow nga yaa koy xam. Il faut que Yàlla baaxee la nekk ci yow nga xam lii ma lay wax lan la. Mais boo ko xamul musiba rek ngay doon ci biir dëkk bi. Waaye mënoo da ngaa tële, bàyyil ñi mën def. Am na leneen loo mën lu ñi mënul nga dem defi ko, parce que loolu mooy sa branche. Bu ñëpp nekkee menuisier ban sens lay am? Bu nekkee ñëpp nekk banquier ban sens lay am? Il faut que menuisier am, boulangerie am, kii am, ku nekk sa métier boo ko andee, mais c'est ça qui fait un développement. Waa léegi ñi wër ñi ñaan ñoom ban métier lañ am? Ban bénéfice lañ mën a dugal ci biir état bi? Ban pont lañ mën a tabax? Ban avion lañ mën a defar ñii ñaan? Ban dara. Donc da ngeen amul benn njariñ ci biir dëkk bi, benn. Vous ne faites que chier en fait. Yéen a nekk fi di takk rajo yi bëgg a tas Sénégal, parce que mënuñ bu doon circuler moo circulé tul. Way wi sax léegi mënuñ bi circulé tul. Ay batterie nga ñu gis ci kaw seen bi, ay gërëm naa la di teg ay sac ay 20 millions di ci nekk ñu koy joxe, yooyu yëpp dafa jeex. Yéen ñii yéen a takk rajo yi bëgg ñoo sonal. Waaye dama ne gor ñi xëy ñi ngi xëy ba léegi, gor ñi wàcc ñi ngi wàcc ba léegi, te laaj ñu kenn ñaari dërëm, te boole ñu dara ki wax, te doonoo amul jotu sax xam la xew ci koñ bi, ndax dañuy xëy di liggéey di wàcc. Laaj leen ñooñoo gore, ñooñu laay waxal te ñooñu laay ñaanal, ñooñu laa bëgg ñu déglu ma. Kenn gënu leen, bu leen kenn yeb, kenn joxu leen ñaari dërëm. Yéen a yor seen dépense, yéen a yor seen dund, bu leen kenn yeb. Lii rek laa leen di ñaan. Barke Rasulullah, kenn gënu leen ne nekk jàmbaar ci kaw suuf. Dama leen di ñaan ngir Yàlla, bu leen baissé seen bopp ci kanamu kenn, ndax loo leen am yéen a ko may seen bopp, à part Yàlla. Ma leen di ñaan mu gën a yokk fulla ji, gën a yokk fayda ji, gën a yokk. Man nit ñooñu lay wër. Fal lamañ du lekk moromam. Man mënoo am lamañ wala neex lamañ ba romb ma, mënta ne. Att boobu dama ko dépassé. Géwél yi ma yar tandam rami ndamba taas lay def bindam ra saxi ndambax tanda romi ndambax damay tëgg. Mu tëggee ba pare dem liggéey, toog sama biir njaboot, sama ñaar dërëm bu ma ko amee ma bokk ak ñoom, te du ma laaj kenn ñaari dërëm. Moo tax du ma bàyyi kenn ba laa ilaaha illallah. Yoral ay milliards laa la wax, mën nañoo ànd ma ak yow. Billahi wallahi watallahi, te saa yu ma xëy dama lay ñaanal mu gën a yokk. Sa xarit bu amee am nga, Bu dee sa xarit dëgg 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 la, mais boo amee am nga. Ah waaw, day gën a yokk. Waaye su fekkee ne yow da ngaa yor sa xaalis bëgg ma cee jaay reewande ndax da nga ko yor, man dinaa la wan ne man falawuma la. Sama 10 dërëm ak sama 5 dërëm yi maa ngi ciy dund di ci solo, nekk ci en bonne santé. Je n'ai rien à foutre, rien du tout, je m'en parle robignol. Côté boobu moom am naa ci fulla. Fenn rek nga ma mën a daaneele mooy nga jaay ma baax. Ba ma jaay baax ma réer, paniqué, samay tànk damm, parce que dama lay bëgg mettre à l'aise tellement, parce que li nga ma jox la, li nga ma jox la mooy respect. Gis nga boo ma ko joxee dama lay, non, dama lay ormal. Mais dama ne rewande maa am seen remède. Rewande wax bu concret moo koy faj, jarul xuloo, jarul xeex. Ñaari moo ngay génnee, wax leen seen bopp, ñu xam seen bopp, wàññi seen degré te coodu jëp. Ñoo xam ne ñu ngi liggéey di xëy di gont, yaru bay bëgg de yaru, kenn defarul leen dara, yor lépp ba pare yaru. Yow nga ñëw yoroo dara, waayaan kan nga yor làmmiñ bu rëy, gën a reew ñëpp ñëpp te yoroo. Bu gaay di jënd oto mënoo jënd oto, bu gaay dee tukki mënoo tukki, bu gaay di def li mënoo ko, mais yow moom yaa yor sa làmmiñ yow. Barke Rasulullahi. Nañu dellu ci Yàlla, li Yàlla bëgg, wax dëgg, liggéey, bàyyi fen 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 fen, mag fen mag fen. Man waxuma sax gone yi, ndax gone yi andi stabilité ci dëkk bi, mais mag ñi man laay wax, yéen laay waxal. Xaala Yàlla, xaala Rasulullahi. Sama diplôme Sorbonne laa ko jëlee, université bi laa jàngee. Yéen ñu dóor bañ tëdd, yéen ñu dóor ba ñu xalangu. Mën ngeen a duul, mën ngeen a fen, xanaa ruus ngeen de. Xale yi ndaw ñoo ñëw jubalaat dëkk bi, ay xale yu tuuti dirigé ko, mag ñëpp toog na le à côté. Li ngeen doon ñu jaay dara baaxu ci dara, moo tax Sénégal tardé. Léegi xam lu ñu bëgg, ngeen lem seen kaaka. Yaa ngi may dégg bu baax lu ma la wax. Préparer seen retraite, bàyyi xale yi ñu doxal, tabaxal leen ay kër, yóbbu leen Màkka, toppatoo seen dund. Ngeen bàyyi gone yi nga xam ne ñoom amuñu complexe ñu doxal dëkk bi. Yéen les anciens nag, yéen dañ leen a coloniser bu yàgg avant ngeen a juddu. Genre esprit boobu ngeen yor. La nouvelle jeunesse yoruñu esprit boobu. Kon may leen gone yi ñu doxal. Yaa muy dégg, waxuma ñëpp de, mais la plupart xam nañ ne ay magu naafeq lañu. Man nag du ma gone, dama ne yëfu naafeq yi ñuy def la ñu war a baax, bàyyi sunu doom yi ak sunu rakk yi ñu doxal. Ñi amuñu complexe ah, te dañoo bëgg a defar Sénégal. Bu ñu jógee sol suñuy garab bu mel na ay tan, yor benn kaamil ci benn loxo, di ñod kilifa goo xam ne nii dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Ay association, ay ASC yoo xam ne fen kese la, kese, ay tappale kese. Nee naa la Ousmane Sonko benn buntu war nga ko fat. Képp koo xam ne ni da ngaa yor association, sa xaalis di jóge à l'extérieur, nañ ko bàyyi. Lobby yi fa la ñuy jaar di tas Sénégal, di fa dugal xaalis. Tasal association yooyu, tas leen, soxlawuñu leen, soxlawuñu leen. Gis nga dëkk bi buñ ko bëgg a defar, foo ñu fatt tur yëpp déjà, fatt leen fépp ba ñu des ñun suñu biir kese, ba ñu raxas ko mu set. Dafa am benn affaire boo xam ne ni jukko boo xam ne dañ ko yor mooy traître. Foo ñu dindi ko biir Sénégal, foo ñu dindi fa traître yi, dooméro yi, foo ñu dindi leen, dañ faa bari. Xaalis ñu jaay seen ngor, jaay xaalis ñu jaay Sénégal, xaalis moo leen ko jaral confort. Ñu ngi fa am pagaay toog, ils n'en ont rien à foutre. Il y en a am pagaille, ñu ngi fa seen confort. Gis nga Yàlla baaxee la nga gudd màgg am famille, xëy chaque jour leen dundal te doo tàllal kenn loxo. Kenn gënu laa riche, kenn gënu laa riche ci kër àdduna. Loolu mooy richesse. Li ñuy wax richesse ci xaalis, xaalis outil la, outil, outil. Booy ñëw doo ko àndaale, booy dem doo ko yóbbaale. Kon outil la. Mais richesse, c'est la famille, c'est ta vie, ce que tu donnes aux autres, ta commune, ta façon de communiquer, li nga yéene nit ñi.
Loolu mooy la personne. Mais on a compris, yàgg naa leen ko wax. Sénégal toog fa di jaay daraja, di jaay les ay góor yi xeesal, di jaay ay affaire patron, di sol ay garam bu barke Serigne Fallou Mbacké. Ils n'ont pas de salaire, ils travaillent pas, c'est des personnes jaay taar rek la ñuy def. Baye Fall, xoolal, dem leen ngeen jëli njaboot, wuti kër, yor ay doom di leen dundal, am jaamu Yàlla moo gën jaay taar gi. Yéen seen bopp rek ngeen mënal, seen garam bu ak seen taar rek ngeen mën. Mais buñ leen joxoon responsabilité léegi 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 ngeen déprimé wu daw, parce que bugg leen benn responsabilité bu nekk seen gannaaw, parce que mënu leen ko. Seen bopp rek ngeen tal, seen yére, seen dàll, seen solin ak seen jëmm rek ngeen tal. Genre yi mel noonu, responsabilité zéro zéro zéro. Man maa la ko wax. Boo leen tegalee famille sax, pour ñoom obstacle la, parce que ñoom li ñu war a def ci ñoom dañ koy def ci famille bi. Amuñu yéene boobu, amuñu yéene boobu. Ñu ngi am pagaay biir Sénégal, am pagaay laa lay wax, am pagaay jaay taar rek. Boo leen duñ takk jabar mu, parce que ñoom iñaane nañ sax. Nee naa la 5000 yi ñuy joxe dépense, ñoom lu ñu ko bëgg def ci ñoom pour rek nit ñi gis seen image, gis ko ci koñ bi ni ñoom ñi ngi jaay taar. Dafa bari, looloo bari Sénégal, di jéem a jaay image. Allahu akbar. Ndànk rek, lu waaye amul amoo ko, bu ci complexe. C'est quoi le problème? Te vous devez d'explication à personne. Faites votre vie comme vous devez le faire. Nee naa la Yàlla moo yor benn liste boo xam ne sa wërsëg bu ñëwee da nga koy jël te doo ci am benn obstacle, doo am benn problème. Ku donc continue de vivre ba heure bi jot, Yàlla jox la ko, nga jël ko rek dem. Mais pourquoi vouloir avoir tout de suite or que tu sais que c'est pas yow yaay dogal? Mais loolu sonal sa life la rek, tu perds beaucoup de temps. Bàyyi ngëm ah jot dëgg bi yëpp de ba fi ngëm. Billahi wallahi wa taala ak dëgg. Gars yi, ngeen baal ma de, wàccewu ma sama bët. Pape Diome, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bàyyi, xam naa ne ñu bari ñoom ne gàlle ñëpp dugg nañu, mais des fois booy wax du ma. Pape, merci beaucoup waay. Ah Biti Diouf ñoo ko bàyyi, maa ngi lay nuyu, jërëjëf waaye. Pi Jamon, maa ngi lay nuyu aussi. Moustapha Sow, maa ngi lay nuyu. Ah gars yi, Torino, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Torino, maa ngi lay nuyu. Pape, maa ngi lay nuyu aussi. Voilà, Cheikh, maa ngi lay nuyu. Pisco Paco, maa ngi lay nuyu. Yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Moustapha, yéen ñëpp maa ngi lay nuyu. Ngeen baal ma gars yi, dama nekk ci conversation, des fois je descends pas les yeux pour lire, mais j'aime beaucoup lire. Comme du ma jël live, damay lire nit ñi nga xam ne ni ñoom ñoo may seetaan, parce que c'est important, c'est important di wax seen tur nii, xam nga, ñoo xam ne yow ba tu fais attention à eux. Man ça veut dire bëgguma nit su ma sañoon yéen ñëpp laay tudd seen tur, yéen ñëpp, billaahi. Mais bu ma nekkee ci conversation bu ma sëggee rek damay perte li may wax, ngeen baal ma. Comme que du ma jël live nag, j'aime beaucoup citer les noms des gens qui m'écoutent pour vous dire que malgré waxuma de, mais li ngeen di bind maa ngi koy gis te maa ngi lire seen tur te je retiens. Fii ku fi dugg benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, sa tur dama koy def sa mbir bopp bi. Laaj leen ñu bari, mosuma cee gisante kenn, mais ku fi dugg naan ne yow yaa ngi fi woon. Barki maam Cheikh Rafal. Cheikh Faye, Cheikh Faye, maa ngi lay nuyu. Faye Birame Penda Wagan, oui, maa ngi lay nuyu. Oui, missionnaire, missionnaire, maa ngi lay nuyu. Liggéey bi am na solo, yal na la Yàlla defaral jàmm.